Moom la yaakaar ba programme am mu nekk loo xam ne day soqali Sénégal ci wàllu koom-koom, te loolu mënul antu mukk te amuñu seen ñaan, amuñu tamit seen conseil. Mu am nag ay jéego yoo xam ne war nañ ko fàttali, mooy lépp loo xam ne dige woon na ko te mu jëm Touba ci wàllu infrastructure. Yaakaar naa ne ku dem Touba di nga ko fa gis. Assainissement yi, liggéey yi ñi ngi avancé, infrastructure routière yi, liggéey yi ñi ngi avancé. Mu teg ci jël ñaari engagement. Benn bi mooy autoroute bu war a jógee Dakar ba Touba ak aéroport bu ñu war a def Touba. Loolu nag mënul sotti mukk te amuñu ci seen ñaan, amuñu ci seeni conseil te jàpp leen ci. Man nag su ma ñëw fii ñaar la tëddoo. Tëddu na ci ministre conseiller spécial chef de l'État ne nga dem nga représenté ma foofu, muy benn bi. Beneen bi ñu ngi tëddu ci ab taalibe bu ñu doon ci yoon wi, am expérience boo xam ne fii ñu toll tey li nga xam ne moo ko jëmbat ba ñu egsi fii du dara lu dul sëñ Abdou Lahad Mbacké. Ñun ñoo njëkk a sos daayira étudiant. Am na ay membre daayira étudiant yu nekk ci salle bi tey. Murid ñaa ngi fi, Alla Jeng ngi fi, ak sëñ Diop le cinéaste ñi ngi fi, te li may wax mun nañ ko seede. Ba ñu nekkee tuuti tànk soobu ci yoon bi, dajeeg jamono sëñ Abdou Lahad, ñu créé daayira des étudiants ak élèves mourides, def ko université de Dakar ci ndigalu sëñ Abdou Lahad Mbacké. Mu ñuy tette, jox ñu pédagogie bi nga xam ne ci la ñu war a jaar ba daayira bi réussir, jox ñu tamit liggéey bi nga xam ne moom la yéene woon ñu liggéey ci sàkku ngërëmu Serigne Touba. Liggéey boobu di dox, mu fekkoon ñu laxasaayu ci kër sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mi nga xam ne moom tamit dara safu ko woon lu dul sëñ Abdou Lahad Mbacké. Ci noonu bis ci jamono sëñ Abdou Sakkour Fall mi nga xam ne sëñ Modou Aminta moo doon jëwriñam, sëñ Abdou Lahad sas leen ñu defal ko muram, mooy muram boobu nekk ci këram tey jii. Ba mu ko defee ñu wooñu ci liggéey boobu nga xam ne jëwriñ bi moo doon sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mi nga xam ne moom la ñu doon tarbiya. Ñu lekk ci liggéey bi. Jamono jooju ñu ngi woon université de Dakar. Suñu toogoon jàng altine ba alxemes, alxemes su guddi ñu ñëw fanaan ci Touba ba dimanche ñu delluwaat université di liggéey. Sëñ Touba nag ci ñun suñu expérience, soo nekkee ci liggéeyam da ngay fàtte lépp, dootoo bëgg dara. Loolu demoon ba liggéeyu sëñ Touba bi ñu sóobu woon taxoon ba ñu fàtte sax université ba ñu nekkoon. Suñu ñëwoon alxames, yenn saa yi dañ daan toog ba talaata ba àllarba. Waa université bind su may waajur lettre ne leen seen doom ji nga xam ne wax dëgg Yàlla ko xareñoon la ci jàngam, jàngam mi ngi bugg a yàqu. Su may waajur yónnee Ñu fekk ñu ñuy liggéey miiru sëñ Abdou Lahad. Su ma nijaay la ñu yónni woon, mu ñëw fekk sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, ne ko suñu doom la ñu jël si, ndax dafa sóobu ci liggéey bi ba fàtte jàngam ci université de Dakar. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ne ko kookan la? Mu ne ko Arouna Coumba Ndoffène Diouf. Ñu woolu ma, ma ñëw. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ne ma loo fi amoon ci bagage na nga ko jël. Ma dajale suma bagage yépp, mu ànd ak man ci guddi googu. Ñu dem université, egsi fa booru 11 heures. Mu ne ma pavillon yi yépp, ban moo ci sa pavillon? Ma ne ko pavillon ii la. Ñu dem ba dugg ci suma néeg. Jamono jooju néegu université ñaari lal moo fay nekk. Mu ne ma ban mooy ci sa lal? Ma ne ko bii mooy suma lal. Mu ne ma toogal foofu. Ma toog, mu jël suma ël jën ëmb bi ma doon liggéeyee ca miiru sëñ Abdou Lahad ba teg ko suma kaw. Mu ne ma liggéey boobu nga doon liggéey foofu dina la fekk si fii, toogal fii ci université de Dakar, liggéey fii, ngërëm boo fa am xamal ne am nga ngërëmu sëñ Abdou Lahad. Moo ne li ñuy wax sa jàng boobu dafa yàqu, sa jàng du yàqu, te di ci jamono suy dem dinaa leen xamal ne sa jàng du yàqu, ndax liggéeyal Serigne Touba amul dendandoo. Ñu dem ba ma am suma diplôme université de Dakar, génn fa dem Amérique di jàngi, jàng Amérique ba am fa double master, am fa double PhD, am fa 28 diplôme yoo xam ne tey jii mun naa teg suma tànk ne Sénégal kenn ëpp ma fa diplôme, te sëñ Abdou Lahad rekk ko def. Lii mooy suma expérience ak sëñ Abdou Lahad Mbacké. Liggéeyal ko danga koy gis. Loolu nag mooy dox ñu takku ca 1974 ba fii ñu toll, xal set ñu liggéey keneen ku dul sëñ Abdou Lahad. Bon dañ koy gërëme su amee bis bu toll nii ñu ñëw, war nañ cee def seede yii. Kon sëñ Amsa ñu ngi leen di gërëm, di leen xamal ne ab taalibe dong lañu ci kër gi, ndongo lañu à la disposition de Serigne Touba. Lu ñu mun a dugg, lu ñu mun a def, xal seetuñoo liggéey lu dul Serigne Touba Mbàkke. Sëñ Bass ñu ngi leen di gërëm, suñu sëriñ moo ñu booleeg yéen, ne yéene moom moomay yéen. Bon suñu sëriñ rek ngeen mun a doon. Ñi ngi gërëm waa kër Serigne Touba yi fi nekk yépp, taalibe yi fi nekk yépp, di sàkku ñaan ci yéen, di sàkku ndimbal ci yéen, di sant Serigne Touba. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Loola fekk na am naa ci ndigal ba noppi. Tey sañ naa ko ndax ci la bokk. Te itam bu teewee fii warees naa wax ne teew na fi, muy sëñ Maxtaar Jenn. Loolu duñ xaar kenn digalul, noo koy waxal suñu bopp. Gannaaw boo xamee ne ministre bi noppi na kàddu yi nga xam ne moom la ko président yónni woon ci sëñ Amsatu Mbàkke, ni mu ko waxee, di xaritam, di soppeem, di conseiller, loolu yaakaar naa ne du doon du ci am lu muy rëccu, ndax sëñ Amsatu bu mu doon sa conseiller li mu nekk rek la lay digal. Loolu kon dal na xel. Li ñu def nag mooy jox kàddu bi Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou Mbàkke mi nga xam ne kenn la ci Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, kenn la ci Sëriñ Amsatu Mbàkke. Sëriñ Amsatu sàkku ci moom mu wax ci kàddoom. Kon léegi Sëriñ Abdou Samad moomu moom la ñu jox kàddu gi mu wax ci turu Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moom la président de la République yabal ci ndaw Arona Coumba Ndoffène Diouf. Kon ñun ñëpp ñu ànd déglu Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou Mbàkke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi jottali ab nuyoo ci turu sunu mag di sunu doomu sëriñ, Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Abdul Ahad, ak ci njabootuk Sëriñ Abdul Ahad gépp, di wax ci aw làmmiñam, di tàmbalee waxtaan bi ci nuyu ki fi nekkal Seexul Xadiim, di ko siyaara bu baax, muy as Seex Sidil Muxtaar, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, moom mi nga xam ne ni ko Sëriñ Amsatu daa waxe ak ni mu ko daa defee, bis bii bisama, ndax lépp lu yëngu ci yoonu murid rek ndigalam lañu cay doxe, bu ne woon du amit du am. Kon nag bi mu yeesalaatee ndigal lii, noo ngi ko ci sant bu baax te di wax ne lépp lu ñu fiy def rek moom lañ ko fiy defal. Di ci tegit Sëriñ Siidi mi nga xam ne moom mooy ab sëriñam di baayam, ndax moo taxaw taxawaayu baayam, nga xam ne moom itam lii li muy doon doon yëfi Sëriñ Abdul Ahad, bu ko Sëñ Siidi ne woon bu ko def du ko def, li muy rafet rafet mooy sëriñam, mooy wasilaam diggam ak Cheikh Abdul Ahad. Kon nag mi ngi dolli ak nuyoo ak cant ci Sëriñ Siidi bu baax a baax, di ci tegit Sëriñ Seex mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Saalixu ak i rakkam, te bis bii mu tudde ko Sëriñ Saalixu, te ku ne xam na ne Sëriñ Abdul Ahad moo ko fa bon jébbal ko Sëriñ Saalixu ci pas-pasu Sëriñ Abdu ak bëggam Sëriñ Tuuba. Benn bis rek la ko ne doo fanaan tey te jébbalu woo, yëkkati addiyaam jox ko ne ko boo demee nga jébbaloo ko Sëriñ Saaliwu, tànnal naa la sëriñ te Sëriñ Saaliwu moo ma ci doy. Mu dem bay jóg mu waat ko mu ñëw, mu ne ko muudu muudu sa rakk ma ca naar yi it, kaay ma jox la yeneen 2000 nga jébbaluwaaleel ko. Na Seydina Usmaan na ko yonent bi defaloon ca bayatu Ridwaan, nga xam ne dañoo jaayante ba noppi, Usmaan néewu fa ndax yonent bi ko yónni woon. Yonent bi yëkkati loxoom teg ci loxoom ne lii mooy loxoom Usmaan, maa ngi koy jaayanteel, yow itam boo demee na nga wuutu sëñ muudu ci jaayante googu jébbaluwaaleel ko. Kon nag mel na ne moom bis yépp Sëriñ Saaliw moo ko moom, ndax Sëriñ Saaliw ak Sëriñ Abdul Ahad ñaar lañu mu soob suñ borom, kenn lañu, jenn jëmm lañ, waaye daa soob suñ borom mu xar leen mu ñu ñaari jëmm, waaye jenn jëmm rek lañu. Te pas-pasu Sëriñ Saalihu ci Sëriñ Tuubaa, yaakaar naa ne lu gone tuuti tuuti mën nga koo seere, ba loolu moo waral mu des ci xoli bindeef yi ba tey. Ndax danaa ko di nettali muy lu ma yéem ci pas-pasam ci Sëñ Tuubaa ak bëggam Sëñ Tuubaa. Bis am ci dongo yi lu mel ne woppi picc dal leen ci seen yaram yi, docteur yi jaaxle ci def ay antibiotique lu ne ñu def ko mu jafe. Sëriñ bi daal di génne mbubbum Seex Ibra Faal ne nañ ko xooj ci am ndox jox leen ko ñu sangoo. Ñaari fan lañ ca teg ñu wér pelet, dara jotatu leen, ba docteur yi di laaj ban antibiotique lañ leen jox. Te ku ne xam na ne baax ak mat ak tedd nga ci doomi Sëñ Tuubaa la yem, waaye génnewut mbubbam, génnewut mbubbum sëriñ bi, dafay wane rek ak taalibe ci loolu.
Kon nag kooku Yàlla na ko Yàlla fayal te taas nu ci barkeem. Ah, damaa xam ne bala maa jàll ci Sëriñ Abdul Ahad, bu ma ci xasee dugg du ma xam fu ma ci yem, te am na lu ma waroon a jottali ci kàddu Sëriñ Amsatu. Damaa bëggoon sax Sëriñ Basiiru mi fi nekkal Seex Sidil Muxtaar tontu la, waaye Sëriñ Basiiru ñaanaat ma ko ne naa ko dugalaale ci biir wax ji tontu la, waaye moom tontu li, ndax sama wax ji sax dafa waroon dugg ci biir waxam. Bu waxee waxaaleel na yoonu murit yépp, waxaaleel na bokk yépp. Kon yow Aaroona Kumba Ndoofeen Juuf di sëtub Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf ma garanti woon sëriñ bi ci mantoom ba sëriñ bi defal ko ca lam ko ca defal lu rawum xel, bu Yàlla dogalee nga dikk wuutu fi président de la république, ñëw nga ci sa kër, ñu ngi lay sargal te di la nuyu bu baax, di la dalal jàmm yaag sëriñ Maxtaar Jenn ak mboolem ñi nga àndal. Di leen jottali ab nuyoo it bu jóge ci sëriñ Amsatu ak njaboot ko sëriñ Abdul Ahad, ndax nit moom amul lu dul bisam, te wolof day wax ne daraja ak yuur ñoo yem, lu ci waay laal, lu ci waay yokk mu xam ko, lu ci waay wàññi mu xam ko. Kon nag mel na ne nit moom boo ko xebelee bisam rek xeeb nga ko, boo ko yëgalee it yëg nga ko. Kon nag loolu mi ngi ciy sant président, di la jottali am nuyoo bu baax a baax, yaa ngi ña nga àndal. Nga may ma nag ma jàll yi sëriñ Abdul Ahad. Gannaaw bu ma santalee sëriñ Amsatu bokk yépp yi mu bokkal sëñ Touba, njabootu waa kër sëñ Touba yépp a ngi fi, gannaaw njabootu sëriñ Saalihu gi ma wax, njabootu sëriñ Fallu, njabootu sëriñ Abdul Qadir, bu ma limee juum, sëñ Fallu Sohaybu bu mi ngi ci wetam, ak njaxateeg mbusoo beeg mbàkkeeg ñëpp, ak sunu jigéen ñi nga xam ne njabootu kër yépp a ngi fi, rawatina waa kër Cheikh Abdul Ahad ak waa kër Cheikh Sohaybu ak waa kër Cheikh Saalihu ak njabootu kër sëñ Touba gépp, kenn desut. Mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen jotal ak cant, leen xam ne cant gi sax jërul muy gudd, ndax defalu leen ko kenn, seen bopp ngeen ko defal, ndax bis bi seen bisa, yëf yi seen yëfa. Di sant yi taalibe yépp, dawaayir yépp ak taalibe yépp fu ñu mën a ne, mboolem ñi ñëw ak ñi amoon yéene ñëw ñëpp, ñi ngi ñaan luñ ci am ci barke ñu bokk ak ñoom. Xam naa sëriñ Abdul Ahad moom wax ci sax dana ma xaw a jafe, ndax wax ci lu la jege dafay kiimaane, wax ci sa waajur. Waaye nag nit it sañ naa wax ci sëriñam, ba kon ci googu wet li ma ciy wax ci laa koy waxee. Sëriñ Abdul Ahad day li gën a rëy ci li muy ndamoo di ko daraja woo mooy doon taalibeeb Sëriñ Tuubaa. Jaral na ko yëkkati alalam joxe ngir ñu seeral ko ne taalibeeb Sëriñ Tuubaa la. Te loolu li koy firndeel, bi ko sëñ Abdul Qadir mujjee gane si ca kàbbu gay, mbay ndaw mi ko sëñ Fallu booleeloon mu sant ko, sëriñ bi da ko ne am na lu ma la warlu, waaye bala ma la koo jox, na nga fexe ba sëriñ bi dugal ci sama nopp bii ne ma taalibe sëñ Tuubaa nangu na sa taalibe. Sëriñ bi dem bay bëgg a dem, bay wax ko sëriñ Abdou ne ko sëriñ bi de mel na ne bëggoon na nga seereel ko ne sëñ Tuubaa nangu na taalibeem. Mu ne ko nangu na ko. Mu ne ko waaye dafa bëgg nga wax ko ba mu dégg ko. Ba mu demee bay bëgg a dem ba ñaan ja des ci sëriñ Abdou ne ko sëriñ Abdou, sëñ Tuubaa nangu na sa taalibe, nangu na sa taalibe, nangu na sa taalibe. Wallahi ay rongoñam doon rot keroog. Mboolem doomi sëriñ Tuubaa yi kenn kum ci jàppe woon mbokk amut, ku ci ne sëriñ Tuubaa lay xool ci yow. Maa ngi tënk sëñ Abdul Ahad ci tàmbali ab doxam diggam ak sëñ Tuubaa sax lay tàmbalee. Bi mu fiy jóge 14 at képp la am ci zahir, waaye Yàlla baaxee ko guddi gi sëriñ Touba di ñëw Touba, ci la sëriñ Abdul Ahad, sëñ Abdoulahi Jaxate xam ne sëñ Touba, sëñ Abdul Ahad mii mooy sëñ Touba, ndax booba ñoom ñeent ñoom ñëpp ñooy bokk benn lal.
Sëñ Ablaye Jaxate, sëñ Abdul Ahad, sëñ Saliou, sëñ Sohaybu ba ci sëñ Abdou Samad. Waaye neen biñ tollee ci di waajal sëñ bi ci Touba, sëñ Abdou Lahad dafa yeewu ci nelaw fëgg sëñ Ablaye Jaxate ne ko sëñ Touba ñëw na ci dëkk bi. Nee na booba loolu mënta dugg seen bopp. Mu ne ko waaye Abdou Lahad tëddal, bàyyi li ngay wax. Mu ne ko barki sëñ Touba ñëw na ci dëkk bi laa la wax. Ci fajar lañ gis rek dëkk bi fi xeeñ xeeñ sikki fees dell, nit ñi bari. Mu xam ne loola moom xamoon na ko ci baatin. Waaye Yàlla may na ko ci Sëriñ Touba ay jagle yu bari. Sëriñ Touba waxal na boppam ci moom yaakaar jum am ci moom, ak wax ne buñ demee ba lislaam tegu ci loxoom, lislaam dana puukariwu ci moom, lislaam dana ndamu ci Sëñ Abdou Lahad. May na ko loo xam ne itam nee na bi muy gën a nekk tuut tànk dafa ñëw ci sëriñ bi ànd ak sëñ Amsatu. Sëriñ Amsatu ne ko moom de xel mi dafa mel ne daf ko taxut a neex, alsaan ma nga cay góorgóorlu waaye day def lu mu jàng rek fàtte ko. Su mu ne ko baax na, daldi dindi kaalaam yooyu mu daa sol, kaala ga sës ci moom mujj ca, mu dindi ko ne ko boo demee nañ ko ko dogal am mbubb mu di ko jiitloo buy tëdd. Daal dugg ca biir nag dikk génn ñam wu jóge àjjana teg ko ci loxoom ne ko lekk. Sëñ Abdu nee na keroo laa mujj a xam lu naqari ci àddina, lu duggati sama gémmiñ rek neex. Nee na moo gën a nooy dax de dax te gën a saf sàpp suukar lem, te ca la doxe fii làmmiñ lu ci dugg rek day neex mel ni lem. Kon ne ci àdduna tàmbali di lekk ca àjjana te demagoo foofa, loolu ci Sëñ Abdu Lahad rek la ma saamee. Yàlla may ko itam gannaaw bi sëriñ bi génnee àddina ba noppi koo gis, bokk na ci njëkk a jaayanteeg Cheikh Mouhamadul Moustapha. Te la mu ca teg mooy loolu yi ñuy tuddee miraas ci sëriñ bi bañ ko defee, la mu ca am sañ ko da koo laaj jox ko sëñ Modou Moustapha ne ko defal ma ko jumaay sëñ Tuubaa ji. Kon pas-pasam ci sëñ Tuubaa lu teel la, lu yàgg la. Noonu la àndee woon ak Cheikh Moustapha ci bépp liggéey bu Cheikh Mouhamadou Moustapha doon liggéeyal sëñ Tuubaa. Ba noppi koo gis, ba mu ko noppee gis itam mays naa wax ne ci ñi njëkk a jébbalu ci sëñ Fallu ci la bokk, ànd ak moom àndin wu rafet wii. Dëkk bu masane, daara ju masane, sëñ Fallu gane si na ko fa, wax ko fa lam ko fa wax, defal ko fa lam ko fa defal. Te noonu mu def ak ñaari magam yooyu ne la def ak sëriñ Bachir. Ku ne xam ne ne sëñ Fallu, sëñ Abdul Karim mi magoon ci ay doomam, sëñ Abdul Ahad la ko jébbaloon mu nekk ak moom. Sëñ Basiru itam ku ne xam ne sëriñ Moussa moom la ko jébbaloon mu nekk ak moom. Kon alaaxa bi mu amoon digg mag ay bokkam bu rafet la, bu dëgër dëgër la. Ñii nga xam ne itam tàmbale ci sëriñ Abdou ba ci sëriñ Murtada, kenn ku ne ci ñoom am na lu mu séq ak yow, am lu mu la defal loo xam ne kenn ku ne boo wéetee ak moom dana la seereel ci sëriñ Abdou loo xam ne da nga xam ne gërëm na ko te dana ko seere ci kanam sëriñ Touba. Moo tax ma tënk ko ci ne ab liggéeyam mooy bokki sëriñ bi, maanaa ñi sëriñ bi bokkaloon Maam Mor Anta Sali, seexi sëriñ bi ak doomi sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi gi ne woon Njaaréem, ak sëti sëñ Touba yi ak dëkkub sëñ Touba bi ak yoonu sëriñ Touba bi ak xasaa yi di sëriñ Touba yi. Boo tënkee mboolem 22 at yi mu fi am, ab liggéeyam génn gi yooyu yi ma la wax, te lu ci ne def na ca loo xam ne kawe na njort, kenn foogutoon ne dana ca àgg. Moo tax sëñ Abdul Qadir mu baax mi di ko seere wax bis ne nit ku ne danga koy bàyyee la ko Yàlla may bañ ko caa fekk. Daal ne sëriñ Abdou nag dafa am ñett yoo xam ne dafa mel ne suñu borom daf ko ko jagleel motu caaro yi. Ñu déglu ko mu ne benn bi mooy fit bu ànd akum xel ak tab gu ànd ak wërsëg ak daraja ju ànd ak woyof. Nee na loolu yëfi Sëñ Abdou Lahad bu ko ci kenn roy, loolu doomi Sëriñ Tuubaa moo ko ko seere. Kon nag Yaakaar naa seere yépp, seere si doomi Sëñ Tuubaa ci gën a dëgër, gën cee wóor. Keroog bi nga xamee ne génn àddina bañ denc ko, sëñ Murlaa ba mu àggee këram, li mu njëkk a wax mooy mbirum sëñ Abdu dee tiis, metti na lool, waaye bu dul jumaa ji ñu romb rek di dana diis lool, waaye nag ku romb jumaa ji rek lépp danga ko mën a muñ. Loolu mbir mu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, nga ne bu dutoon sëñ Tuubaa mi mu gis mu ne ci jumaa ji, mbirum sëñ Abdu dana diis gann ci moom, waaye nee na bu xoolee ci jumaa ji rek ñu mën koo muñ. Kon nag marqué woon na lool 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 ay bokkam, féete woon na leen foo xam ne it ñoom ñëpp seere nañ ko. Moo tax it bàyyi nañ ko xel lool, kenn ku ne da nga koo bàyyee woon sa njaboot mu di ca def ak dindi. Gannaaw sëriñ Abdul Ahad la kenn ku ne di sañ dara ci sa njaboot, waaye diirub lim fi ne kenn du doon dara dara ci sa bopp ak sa njaboot. Day liste mboolem sëti sëñ Tuubaa yi mat a denc soxna mu dencal leen, seen ñañu war a àndal mu boole leen ak ñoom, def la ca war ci can, def la ca war ci xeeti céetal ba ñoppi mu jébbal leen ko. Léeg-léeg mu liste sëti sëñ Tuubaa yi sëñ bi jur seen ndey ak yim jur seen waajur wu góor, dajale ci ab lim yóbbu Màkka. Loolu bokkut ak dund yi nga xam ne li muy bay ak li ñu koy indi lépp da koy liste ci njabootu sëñ Tuubaa gi. Kon nag wàccoo na ak sëriñ Tuubaa, wàccoo na ak doomi sëriñ Tuubaa yi, wàccoo na ak seexi sëriñ Tuubaa yi. Te nag Yàlla may ko ci yoonu murid lu rëy a rëy, mooy mu fees dell palaasam, mu fees dell palaasam, mat sëkk lim doon, boole xel mu rëy mu rafet ak xam-xam bu doy sëkk te amutuk fàtte. Ñàkk fàtte gi li ma ci yéem mooy ñaari yëf yu yéeme yoo xam ne baatin daf ci ànd, waaye ak ñàkk fàtte gu yéeme daf ci am. Mooy dafa am bis muy tukki ca bu yàgg, tase koo xam ne dafa amee loxo buy méttee méttee métti, docteur yi jiim nañ ci mënuñ ci dara, ba woon ko ne léegi li ci tane mooy dañ koy dagg. Mu gis Sëñ Abdou Lahad di tukki ne ci benn oto passager yi, mu nur ko nit ku baax, mu di ko nuyu ko, ne ko dafa mel ne da nga amul place, ma bëgg laa jox sama place bii ci kanam. Sëñ bi dugg, bi mu wàccee sëriñ bi ne ko fan nga dëkk? Mu wax ko ko. Mu ne ko foo jëmoon? Mu ne ko dama doon wuti ñu ma ñaaneel sama loxo bii rek, ndax docteur yi dañ ciy jiima jiim ba ne dañ koy dagg. Sëriñ bi ne nikk loxo bi téye. Waaye ji nee na bi mu ko bësee daanaka da doon xëm ndax metti, waaye bi mu jàngee ba ne ko tëf, da ko ne jëratul yóbbu ci docteur, dana wér. Waa ji daa dem këram, loxo bi rees, yëgatul lu ci bokk, laggiwut, dara jotu ko ba mu wér pelek, dara jotutu ko. Loola ca ba mu doonagul xalifa la, booba la nga dégg Sëñ Abdou Lahad. Ñuy dem ba xilaafa gi ñëw, waa ji naa man kat mel na ne kama ñaanaloon mooy xalifa général des mourides léegi, naa dem siyaare ji ko. Du mu dikkee di rang di rang di rang ba egsi sëriñ bi, na ko nuyu sëriñ bi, mbooloo maa ngi bari lool te benn yoon la ko mas a gis. Mu sëgg déy ko bu ko wax boppam, mu ne ko dara jëlumaa wax, fàttiwuma loxo ba. Dara jëlumaa wax, fàttiwuma loxo ba. Am na itam koo xam ne xam naa suñ mbokk mbuso bii la, dafa digg sëriñ bi ne ko dama am ngénte ci Touba Belal. Sëriñ bi yëkkati lu wér jox ko, mu dem xéewlu ci ba noppi, mu am ñetti weer mu dellu si, defe ne sëriñ bi xamu ko. Dellu si ne ko man de Mbàkke damaa amum tudd, bëggoon ko ma ci dimbale. Sëriñ bi ne ko ñaata soxna nga yor? Mu ne ko man de benn rek laa yor. Mu ne ko ah, war ngaa fonk sa soxna si de, soxna soxna ñetti weer yi ne mu andi la doom yombut de. Comme daa boole xam-xam bu ànd akum xel ak xel mu dul fàtte ak wilaaya lal ko. Xam naa jataay bi dafa gàtt, jataay bi dafa gàtt, ñu gàttal, waaye mas na maa dégg mu nett li xissa bu yéeme ci Sëriñ Tuubaa. Nee na dafa gént di dem ci sëriñ bi.
Xam naa sax ngir dalal sunu xel ñun ñi bëgg Sëñ Abdou Lahad ñëpp ak i bokkam. Gannaaw bi Sëriñ Mbàkke Jaxate génnee àddina, Sëriñ Seex Say daf ko gént ci daf ko gis ci gént, te ku ne xam na ne gént ku faatu loo ca gis ak luñ la ci wax dëgg la, amut tawil. Mu gis Sëñ Mbàkke Jaxate ci xéewal yu rëy rëy. Sëriñ Mbàkke ne ko xéewal yi yéem na la de xanaa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lenn lu ci doon sama jëf wala jëfi keneen amul, liggéeyub Sëñ Abdou Lahad moo egsi ba ci nun, moom la ñuy fay. Moom nag li may faral di wax ne waa kër Serigne Touba yi li tax kenn du ñoom, Serigne bee wax ne ku ngeen fi gis lu mu rëy rëy mbir ci fere yi, bi ma koy defar as caa rek laa def ci moom. Sama doom yii nag liggéey naa ci ñoom 12 weer door noppi ci ñoom. Sëñ Abdou Lahad dafa am bis Père Senghor ne ko yow de sëriñ bi li sa mag yi daa maslaa ko si néew ci nun fekku la ci, lu waral nga gën noo bañ ci ñoom? Mu ne ko maa yey, ndax ñoom bu tubaab bi sotti woon seen pexe sotti woon it du tee ñu ne fi. Maag samay rakk nag bu tubaab bi amoon liñ bëgg dañ dul juddu. Diggam ak sëriñ Saalixu nag moom seere naa ci lu baree bare. Toog naa ci kër sëriñ Abdul Ahad ba tàyyi sëriñ Saalihu fekk ma fa, waaye bu ko jubee ba sëriñ Abdul Ahad jóg di ko gàttan, bu ko jubee lu mat 20 mètre la sëriñ Saalihu sum ay dàllam. Kon cër bi mu joxoon sëriñ Abdul Ahad cër mënu koo weesu, te amutoon benn xalaat mbaa ndigal mbaa gis-gis ci mbiram ak mbirum njabootam, lépp sëñ Abdul Ahad. Mas nanuy nettali, yaakaar naa ne sëriñ Amsatu ak sëriñ Fallu mën nañ koo seere. Bis mu ne bi mu bëggee xel koom te mu jafe, te tubaab yeeg ñi ko ñi bañ ñu jox ko ko bari lool te bari doole, ñu def demande bi wax wax ñu ne mënta ne. Nee na sëñ Abdou Lahad dafaa ñëw bis mu ne ko sëriñ bi damaa bëgg nga ne ma jox naa la xel ko. Nee na sëñ bi tàmbali di ko bëgg wax li gaañox, mu ne ko waxuma loolu de sëñ bi, damaa bëgg nga may ma ko rek, nee ma jox naa la xel ko, ba ma ko joxee danaa jot. Sëñ bi ne kon jox naa la ko. Nee na wallaahi jox googee moo ko jox ci laa jote xel ko, waaye xel nangu wutoon mu war cee jot. Kon moom kuy xam sëñ Abdou Lahad moo la gën a xam, ndax ñoom dañoo déggoo woon te doon benn. Bañ nañ ko ba ñoom ñoo ñii ñëpp diirub li fi sëriñ Abdul Ahad ne ak ñoom jamono sëriñ Moudou Moustapha sas wi wenn lay doon. Sëriñ Abdul Ahad la ñuy sas, mu sas sëriñ Saalihu, sëriñ Chouaïbou, ñu ànd ñoom ñëpp jox ko seenu sas mu boole ko yóbbu. Mosu ñoo tàggale seen lenn, seen lenn du tàggale ko ba faaw. Kon nag doxin woowee rek la ñuy roy, di ko xool, di ko jiim, te di ci soññi bokk yépp ak sunuy doom ak sunuy jarbaat, ñu fas yéene di xool foofee rek. Kon nag li ci am solo mooy ñu bàyyi xel la ma mës a dégg mu ne Sëriñ Fallu wax na ko ko, maa ko dégg sama nopp bii mu ne Sëriñ Fallu da ko ne damaa xëy ñëw ci sëriñ bi bis ne ko tey de damaa ñëw ngir santal si taalibe yépp, taalibe yi dem ak yi ñëwagut ak yi fi ne. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko ànd gi ñu ànd ak yow néguñ ba nga dem ñu door a ñëw, négoo bañ dem nga door a ñëw, xanaa ñu taseeg yow te nangu laa gëm. Nee na loolu lañuy sant Yàlla. Nee na sëriñ bi tàllal loxoom bi ne ko sant ngeen ci lu ko mat, ndax ànd ak ku xam fam jëm xam fam la jëfe lu jafe la. Daal ko ne te man de sama rëddi waaraam yii ni la ma leere, ni ma leere, ni la ma leere fa ma jëm ak fa ma leen jëme. Moom nag loolu lu mu xamoon la, lu mu jàppoon la, ba tax na yóbbaaleel na murid yépp seenu saadiq, kenn amutu payam.
Yaakaar naa ne Abdou Lahad Gaye bu newut ci mbooloo mi dana ma dégg. Bi muy sas jumaa ju mujj ji, da ko ne sas naa de 100 barigo ak 10 100 barigo yi ciment ak 10 barigo yi fer. Te Abdou Lahad yorul dara, mu dem ba nar a jaar di jaay këram, ñu eggee ko sëriñ bi. Bi nga ko waxee sëñ Mudu Maamun ñang, mu wax ko sëriñ bi ne ko Abdou Lahad de daa amul lu mu sas wi ba day jaay këram. Sëriñ bi ne ko jar na lu ko ëpp. Sëñ Tuubaa nee woon na sama jumaa ji ku xam li ci ne jar na tos sa bopp foofu yuur gi di ko jaxasee ciment bi, foofu sa yurug bopp di ko jaxasee ciment bi, jar na lu ko ëpp. Kon foofu fa mu newoon kenn newu fa. Moo tax it Sëriñ Tuubaa dawu ko boole kenn, moo koy feeñal boppam. Tere yii mu tere Tuubaa, benn bis la ne ci biir këram gii, dugg ci benn néeg fekk fa mbindum Sëñ Tuubaa mu tooy xëpp, mu wax ko la mu ko ca wax. Ci la ci xare bakkanam, kenn wax ko ko, gént ko, mbindum Sëñ Tuubaa mu tooy xëpp la gis. Nee na dafa gént gis sëriñ bi ci njaareem. Nee mu dikk, sëriñ bi bëgg lool, di ko tibbal, di ko defal ci mbubbam lu mel new ñam, di ci def ba mbubb mi fees dell ba attanatu ko, mu woon ko gannaaw di dem. Nee na mu génn ba ci buntu bi taseeg Seex Ibra. Seex Ibra ne ko waaw, ci sëriñ bi nga jógee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko moo la jox lii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko faaw ma mos ci de. Mu ne ko moo ne doo ci mos de. Mu ne ko ah, mënu ma cee ñàkk a mos de. Mu ne ko man doo ci mos de. Ñu nekk ca mais Seex Ibra di ñor di mbubb mi ngir bëgg ëmb bi génn ba mën cee lekk. Nee na sëñ bi di ñoddi bu baax moom it, ñu necce necce ba mujj sëñ bi ne ko Ibra Faal goreel, xoolal li la sëñ Tuubaa defal nga téye ci te bàyyi maag lii, du yàgg ba nga mos ci ba ma. Nee na mu mel ne ko am kersa daan na yàllax mbubb mi. Sëñ Abdou Lahad nee na wallaahi bi ma xëyee mbubb mi dafa gàkk ba noppi ras. Kooku mooy sëñ Abdou Lahad, yàlla na ko yàlla fay te taas ci barkeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Moom ak si jataay bi mu tasaareel ma ko si njaboot sëñ Touba. Jël sama ziyaar jëmale ko sëñ Cheikh Sidi Maxtaar, yàlla na fi yàgg te wér, teg ko si loxo sëñ Bass Abdou Khadre, di ko wax ni ko mu jottali nu ko te di ko feddali suñu cofeel si moom ak suñu laxasaay fu nu toll. Wax dëgg yàlla, wax gannaaw sëñ Abdou Samad diis nanu, te sëñ Abdou Samad dafa boole xam-xam bu wér ak man wax ak nit ñi ba nu dégg ko, xam-xam bu wér ba wax ak nit ñi ba nu mën ko dégg. Léegi laa ko wax ni que saal bi danga ko jafal ba mu war takk dëgg-dëgg, ndax danga nu wax kan mooy sëñ Abdou Lahad Mbacké. Léegi sama doomu ndey, sama mbokku taalibe Arona dafa am lu mu wane ci sëriñ jamono sëñ Abdou Lahad te mu dund ko man Madické Niang, mooy ba nu taxawalee daayira étudiant mouride. Biñ koy taxawal juróom-ñeent lañu woon, jóge Ndar ñun ñëpp. Saliou Mbuub mi ngi ci salle bi, mooy premier président. Bi nu demee di ziyaari sëñ Abdou Lahad, sëñ Amsatu ni nga def léegi rek ci añ bi, noonu la sëñ Abdou Lahad def, daf nu teeru belal, jox nu ay xéwal yoo xam ni bu nu jógee di ñibbi dafa ni xéwal yi dara du fi des, dañu yóbbu université 7 fan kenn lekk wul restaurant, xéwal yooyu lañ doon lekk. Loolu lañu sëñ Abdou Lahad defal. Te loolu su ngeen gisee jamono jooju mu yomb, université Dakar la fa jëkk am daayira Sëriñ Tuubaa la. Suñ fa tuddoo yàlla, tudd yàlla bu mat sëkk, wan gannaaw Karl Marx, wan gannaaw Lénine, wan gannaaw Engels, ñooñ doon tudd yépp te doon jaay borom xam-xam te doon teqale suñu digganteeg borom bi. Yàlla mi ngi ko defal jamono sëñ Abdou Lahad. Lu tax dañu jàngat jamono jooju am fit? Sëñ Abdou Lahad daf nu jàngal fit. Si sëñ Abdou Lahad nga gis kilifa diine bu mas tiimal président de la république, wax ko dëgg yoo xam ni mësuñu am fenn ci Afrique, mësul am kenn ku nu mas moom wax ko ni que suñu bàyyi daf nu ñagale alxuraan, ku nekk sa gannaaw ñag ba dinu woo duñ la wuyu daf seytaane ka. Sëñ Abdou Lahad waxam la, kooku du moroomu gaay. Waaw, si sëñ Abdou Lahad aussi la ñu jàngal lan mooy ngor. Moo tax ba nu nekkee université rek la ñu jublu xam ni ngor la ñu war wane ak taalibe. Sëñ Abdou Lahad moo toog fii ni gannaaw fuur ba nu dugaloon sëñ Tuubaa si laa gane si àddina. Man Abdou Lahad, su ma yaakaare kenn ku dul yàlla, su ma yaakaare kenn ku dul sëñ Tuubaa, su ma yaakaare kenn ku dul Rasulullaay, kenn ku dul sëñ Tuubaa, du ma gor, du ma jullit. Kon wan na ni sax ngor gi moo jiitu jullit gi, moo jiitu jullit gi, ndax su fekkee ni ngor gi dëgguwul, Soo gëmee Yàlla, su neexee nga fàtte ko, su mettee nga tàllalaat ko sa loxo, waaye nag soo goree da ngay jël sa lépp jox ko sa borom bi. Noonu lañ joxe suñu bopp lépp Sëriñ Tuubaa. Waaw, kon loolu lu am solo la si sëñ Abdou Lahad. Damay wax ju gàtt rek ndax kilifa yi dañu am yeneen i soxla. Ñu jóge foofu wane ni sëñ Abdou Lahad li nga xam ni yépp dañ koy doon jàngale université mi ngi koy jëfe, te jëfe goo xam ne moo gën rafet mooy wan nit ki nan la war gëme gëm gu rafet. Sëñ Laat du la wan mukk boppam, sëñ Tuubaa rek la lay wan. Am na benn xaritam boo xam ne daf ko xaw miin, ñëw benn bés ni ko sëriñ bi mbooloo mi ma gis yëpp yow la ñu soxla, too gis mi ngi yore dara jëm si yow. Mu ni ko Mbàkke war nga sant Yàlla. Mu ni ko waaw, war naa sant Yàlla de, te sant Yàlla la dëkk fu ma toll bi ma booleeg Cheikh Ahmad Bamba. Waaye nag ñii de topp ma lu dul Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ñëwoon ma bëgg dox seen digganteeg moom, dañ may jël teg fee jëm Sëriñ Tuubaa. Kooku mooy sëñ Abdou Lahad, daawul wane boppam, Sëriñ Tuubaa rek lay wane ba mu mat sëkk. Kon sëñ Abdou Lahad Yàlla na ko Yàlla fayal. Ngeen booleeg bis bi keneen koo xam ne nit ku tedd la, nit ku sell la, di Cheikh Salih Mbacké. Kooku mooy borom yiw, mooy borom tawfiix. Dundam yépp moom la ñu wax dund goo xam ni dara taxu ko jug dul jaamu Yàlla ak yërmande mbindeef yi ak jariñ mbindeef yi. Kooku mooy sëñ Saliou. Foofu duma si sori ndax sëñ Saliou su ma see wax sama xol day sori, waaye nag damay fettali loo xam ne dama ko dund te ñoom sëñ Baara ak Moussa Niang fekk nañ fa. Indi naa fa sa benn xarit tubaab boo xam ni moom catholique la. Bi moo ñëw dafa romb mbooloo mu bari bu jëm si sëriñ bi. Bi mu ñëwee dugg si fekk sëriñ bi jamono yooyu mi ngi toog si njoowaan googu si buntu soo duggee si kees gi rek mi ngi la ko solol mbubb mu woyof. Ñu toog tuuti mi ni nan ko jox chaise mu toog, ñu dem indil ko café. Jamono yooyu sedd bi téyegul loxo gi, moom mooy xelli café si loxo boppam. Mu koy xellil café, mu sotti ko café rek, kooku yar rangooñ yi wadd, muy tubaab, rangooñ yi wadd. Sëñ bi wax ni nan ko laaj lu tax moo jooy. Mu ni daal kii moom du jullit, catholique la, waaye dafa gis ci jikko sëriñ bi ay màndarga Yàlla rek la gis ci moom. Ni ma ni mu amee doole, ni ko nit ñi soxlaa, ni mu dëddoo àddina, ni mu woyefale boppam, ni mu man njariñe mbindeef, kooku mooy sëriñ Saaliw. Sëñ bi li ci des rek mooy sant sëñ Amsatu. Ñaari jëm yéeg noo xamal ñu ñee taalibe dañu xam ni jëmm yu jar xam la. Billaahi wallaahi taalaahi, sëñ Tuubaa amul moroom. Bala nga koy xam nga dajeeg sëñ Abdou Lahad, bala nga koy xam nga dajeeg sëñ Saaliw. Ku am doom yu mel noonu kenn du la tëkkale kenn. Li ci des rek mooy dellu wax ni ñun fu nu toll sunu laxasaay dañ ko war defaraat mu gën dëgër, xam ni ki nu àndal amul moroom, ki nu àndal moo jar àndal. Jërëjëf sëñ Tuubaa.